Waa kay, mi ngi noonu ku juliti mbokki taalibe yi, seen dongo Serigne Modou Faye la, taalibe Serigne Abdou Hakim Mbacké. Yéen ñi doon laajte garab impuissance bi pour wàllu kàttanu góor bi, moom dafa jeexoon fan yii yëpp ndeysaan, waaye gis ngeen defaraat naa ci, gis ngeen ko, defaraat naa ko, moom moo nekkaat nii ñu defaraat, ngeen bàyyi ci xel. Tey garab bi doon na garab boo xamante ni garab bu efficace la, boo xamante ni wax dëgg fa la képp ko te ni maanaam am na néew doole ci wàllu sëy, moo xam kuy gaaw a jot boppam ci sëy, moo xam koo xamante ne ni maanaam awraam dafay nooy, luy mënti xew, boo jokkoo Serigne Modou Faye taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké, garab yaa ngi nii, gis ngeen ko, plante yoo ko defaree, mi plante yoo xamante ni naturel la, ngeen bàyyi ci xel, mu ngi nii naturel la, ndax ñun duñu defar garab boo te day am effet secondaire, bàyyi leen ci xel. Garab boo ko dee liggéey da nga liggéey liggéey lu wér, loo te ne képp ko naan du am benn lu koy metti ci yaramam, wala am leen lu koy indi benn jafe-jafe. Gis ngeen ko, mu ngi nii, ñoo ko defaral suñu bopp. Gis ngeen ko, leket bi mu ngi nii, ci laa ko doon defar ba mu kii lay ko, layukaay baa ngi nii, gis ngeen ko, mu ngi nii naturel, dama koy dëbb yenn yi, dama koy dëbb ba mokk, mu ngi noonu, bàyyi leen ci xel. Gis nga garab moom képp koy jëfandikoo muy am effet bi muy def sew rek, xam ne baaxul. Nit ñi nañu yeewu seen jëm àdd seen bopp.